Billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñi fekk ñëpp, jiital ci nuyu bi suñu papa, suñu
Mouhamadou Wafi Doucouré. Amadou Doucouré.
Suñu papa, suñu xalif, suñu ustaaz, suñu imam Mohamed Makiyu Doucouré, di ko ziyaare bu baax, di jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu nuyu ñit kenn koo xam ne royuwaay la ci ñun, yàgg ko déglu, yàgga jëfandiku ci am xam-xamam, muy Cheikh Tahir Doucouré. Di jàllale nuyoo bi ba léegi ci waa kër gi yépp ñu fi fekk, waaye jàllale ko ci waa koñ bi ndax ñoo bokk jotaay bi. Di am mbégte teew fii ci cadre tournée bi ñuy def, dugg ci këru diine, dugg ci daara, dugg ci jàkka, dugg ci juma, fekk fi ay kilifa yu mate yu ko mate, muy mbégte ak bànneex ci ñun, ndax ñépp xam nañ ni lépp luy diine rek sawar nañ ci. Waaye mbir mi yemul foofu, ndax dañoo ñëw am ci nag ay surprise. Mooy ku ñu xam rek li ñu ràññee mooy acteur politique lañ, moom lañ ñu xamee, ñu nangu koy di ko wootewu, di ko dox suba ak ngoon. Léeg-léeg dañuy jàpp ni Sénégal dafa am acteur politique yu féete ne, am kilifa diine ñu féete nii, mais léeg-léeg nga dem gis ni am na ñoo xam ne dañoo boole ñaar yooyu. Ci jotaay bi rek bari na fi suñu honorable député bii di Cheikh Thioro Mbacké dafa boole ñaari. Sëñ Banta Wage bi ñu fekk fii dafa boole ñaari. Banta Wage sax mooy kële, waaye Abdoulaye Ba Wage. Ñu ñëw nag am surprise ni fekk ni suñu papa ji boole na ñaari wala boole woon na ko ci ay jamono, ndax lu gàtt gàtt nii ñu toogee di waxtaan, won na ma carte de membre SFIO, defe naa 1958 la woon.
53.
1953. Danaa gannaaw moom gaw ma ni bëri na ñu fi juddoon fii ci jotaay bi, moom ak suñu papa jeeg ay benn benn. Waaw, SFIO, pour ndaw ñu ko xamul, moo meññ Parti socialiste.
Société française internationale ouvrier.
Ouvrier.
Société française internationale ouvrier.
Waaw.
So SFIO.
SFIO nga xam ne dafa jokkaloo woon ak Parti socialiste. Won ñu it yeneen màndarga yoo xam ne ay invitation yu ko Senghor defaloon 1966, boobu it ñu fi juddoon bëriwul. Kon ndeke ñun li ñuy dox, ki ñu fekk ci tey xam na ci lu bëree bëri, wala amaana sax xam na ci lu ëpp liñ ci xam ñun. Ci waxtaan bi won nañu ni mu ngi ñuy suivre, ndax génn na léegi ci portable am, won ma waxtaan bi ma doon am démb ci live Facebook bi, won ma ko ci portable am. Kon mu ngi ñuy suivre. Kon loolu day dalal suñu xel. Lu muy dalal suñu xel mooy leer nañu ni ki ñuy ganale, ki ñu dalal, xam na ñooy kan ba noppi. Te ku lay dalal te xam ni yaay kan rek, dalal googu mooy dalal gu ubbeeku, du lu ñu forcé, du loo xam ne nit da koo def ngir maslaha, waaye ku la xam ba xam lan mooy say tànk, lan mooy say mbébét, lan mooy sa discours, teeru la tertu bu mel nii, dañuy dellu sant Yàlla te gërëm ko bu baax a baax a baax. Kon discours bi mun na bañ a gudd.
Li ñuy wax suñu papa ji rek mooy doom moo ko seet si, ànd ak ay nitam, taalibe moo ko seet si, mbokk moo ko seet si. Tànki nag weesuwul lu dul ñëw nemmeeku, xamante ak yéen, lu weesu xamante bu sori bi ñuy am jaarale ko ci télé wala ci rajo wala ci internet. Ñëw saafonteeg yéen, gisante physiquement, ba ëllëg fu ñu mënti dajeeti ma ne kii mooy Cheikh Mouhamadou Doucouré, ndax mënoon nañu daje te duma ko xam, donte tur bi xam naa ko bu baax. Beneen bi mooy gën a dalal seen xel ci li nga xam ne mooy suñuy tànk, suñuy yéene ak suñu mbébét ci réew mi. Weesuwul jàmm ak progrès. Progrès nag xamu nu mu koy waxee ci wolof, waaye jàmm ak luy suuxat réew mi ci wàllu koom-koom, yokkute. Suñu tànk weesuwul loolu. Su ma ko waxee nag dafa am lu tax. Da ngeen di kilifa diine, te diine bépp nag ci àdduna, diine bépp ci àdduna, bu dee diine la dëgg dëgg dëgg, li ko tax a jóg mooy jàmm ak dal ak kaaraange ak nit ñi di demalante ci ni mu gën a rafete. Diine bu mu munti doon. Moo tax léeg-léeg kuy kilifa diine, buñ la présenté mbir yi nenn mi, moo xam ci presse la jaar, moo xam ci nit buy dox di wax, sa fit wala sa xel mun naa teey. Ñun nag dañoo nekk ci géew gu xaw a doy waar, géew goo xam ne jongante la. Jongante googu waruloon weesu jongante ci xalaat ak ci programme. Bu ko defee askan wi mun a seet lu ko doy mu tànn. Waaye dafa fekk li ëpp ci ñiy def politique jamono ji dañoo génn ci loolu bu yàgg. Dañoo nekk ci logique boo xam ne képp ku ne ànduma ak ci xalaatin ak ci doxalin, képp ku ne ànduma ak yow rek, kooku noonu lay doon ci saasi, boo xam ne danga ko war a pexel ci saasi, xool noo koy tëjee kaso wala noo koy génnee réew mi wala noo koy defee lu métti. Loolu nag bokkul ak politique. Waaye su yemoon ci loolu, li gën a garaaw mooy propagande bi ñuy def. Xëy suba ba ngoon jot, xool nu ñuy fexe ba féewale jëmm ak askanam. Dinañ ko jaarale ci xeet gi mu bokk, dinañ ko jaarale ci fu mu dëkk, région bu mu dëkk, dinañ ko jaarale ci ay relation yu ñu koy essayer wutal, naan terroriste laak, bokk na ci MFDC, Russie koy financé, lu ne lu ñaaw ak lu bon. Waxuma nag complot yi. Loolu nag am na lu mu mun a am na fu mu mun a doxee ci ay sénégalais, am na ñu mun a andi jiixi jaaxa ci seen bopp. Donte nag sénégalais yi yeewu nañu yeewu boo xam ne ci jamono ji, bu doon loolu rek mooy tax Ousmane Sonko tey kenn dootu ko dégg ci politique, kon Ousmane Sonko kenn dootu ko dégg. Waaye nu ñuy gën a defee, Yàlla di gën a yëkkati suñu tur, ñu ngi ko ciy sant bu baax. Moo tax suñu ñëwee ba toog ci kanamu kilifa yi, dinañ leen dellu gaaral ni ñun jàmm la ñuy dox, ndax ko bëgg réew mënoo ko yéene lu dul jàmm, te ñun nag réew mi rek la ñu am, amuñu beneen nationalité, soxlawuñu ko, tukki sax faraluñu ko di def, ndax bëgg gi ñu bëgg suñu réew. Lu ñu am fii la ne, suñuy waajur yépp fii la ñu ne. Kon ñun mënuñu yéene réew mi lu bon. Muy benn jàmm la ñuy dox ci kaw àdduna du dox ba ngeen dégg ni Ousmane Sonko ak ñi mu àndal jóg nañu dem song ay nit def safaan. Du ngeen ko mës a dégg. Su ngeen xëyee suba ba ngoon jot, li ngeen di dégg mooy ñeneen dal nañu ci kaw Ousmane Sonko ak njabootam. Mosu leen dégg ñu ne Ousmane Sonko dal na ci nit. Moo tax ñi ñuy wooye les moralisateurs, nga xam ne gaaw nañ ci joxe leçon. Soo bëggee joxe leçon, Bu dee ñaari nit dañoo tongo, diine gi ñu gëm daf ñu ne wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma, fa in bagat ihdahuma ala al uxra fa qaatilu allati tabghi hatta tafi ila amrillah, fa in faat fa aslihu baynahum bi adli wal adl. Loolu la ñu wax, loolu la ñu wax mooy ñaar bu ñu tongoowee, ñaari couleuru diine, parce que ay nit mun nañu bokk diine sax tongo. Waxul diine ñaari diine yu bokkul de, dafa ne biir jullit ñi bu amee ñaari couleur yoo xam ne dañoo tongoo, seet leen, essayer leen defar seen diggante. Bu dee nag am na ku bew, mu leer ni moo tooñ, yow mi doon atte sax da ngay dem ànd ak ki ñu tooñ, ngeen xeex ci bew ba keroog bu muy dellu si ci rang yi. Loolu la ñu sant. Moo tax kilifa buy wax, journaliste buy wax, borom kuy wax rek di joxe xalaatam, li mu war a njëkk a def mooy ñaari nit ñu tongooy, ñu ne kan moo tooñ, ñu téye loxo ne bàyyil tooñ bi nga nekkee. Waaye dafa fekk nag Sénégal, bu dee yaa yor nguur, wax la dëgg dina jafe de. Kenn du la wax dëgg. Yow loo def rek dëgg la. Moo tax ñu ne ñun jàmm la ñuy dox, xeexuñoo kenn, songuñu kenn, jëluñu ngàndaay dem seeti fekki kenn. Waaye nag léeg-léeg ñu puus ñu ba nga xam ne dañoo war a défendre suñu bopp, ndax yonent yi sax défendre nañ seen bopp. Yàlla musul wax kenn demal joxe sa bopp rek, ñu lay dóor, di la rey, di la tëj, nga ne Yàlla baax na wala jàmm laa bëgg. Ñun dañuy défendre suñu bopp, moo tax résistance lañu wax, waaye musuñoo nekk ñun ci offensive. Kon loolu ko bëgg jàmm koy def. Jàmm jooju lañu bëgg ci réew mi. Bëgg jàmm nag du ñu tee nag li nga xam ne mooy suñu mbébét ci réew mi, te ñu jàpp ni lii mooy defar réew mi. Saa su ne dinañu xëy di ci dox suba ba guddi. Loolu kenn duñu ko tere, parce que ni ko keneen ak keneen amee droit di ko def, noonu lañ ko amee droit, te constitution moo ñu jox droit boobu. Am nañu droit dox ci dëkk bi, seeti ku ñuy seeti. Am nañu droit jokkoo ak Sénégalais yi, wax leen suñu xalaat, déglu seeni problème. Am nañu droit seet si kilifa yi saa suñu kilifa ubbilee buntam. Noonu la keneen ak keneen am droit boobu. Loolu du ñu nangu ku ñu ko xañ. Kon sëñ bi, say doom a ngi, say taalibe ngi, réew mi moo ñu soxal. 60 ans ak lu tegu ci indépendance, ñu nekk ci niveau bii ñu nekk, xam nga ni du yoon. Da ngeen di tukki, xam nga ni Maroc gee wala Tunisie gii nga xam ne bi ñu am indépendance tanewuñ ñu woon, tey ñu raw ñu raw boo xam ne mun nañ ñoo sax di may xaalis. Du yoon. Ëpp ñu ñu xel, ëpp ñu ñu xalaat, ëpp ñu ñu ay ressources, waaye dañ ñoo gën a parlu. Loolu moo ñu dugal ci mbir mi, te loolu la ñuy dox suba ak ngoon. Gëm suñu réew, di ay patriote, gëm ni réew mi lu koy defar mooy ñu fexe ba delloo si réew mi ci loxo waa réew mi, ci koom-koom ak ci bépp fànn. Weesuwul loolu. Ñuy sàkku ñaan nag ci yéen, ndax li ñu nekk dafa soxla ñaan. Dénk nañ leen suñu bopp, di leen ñaan saa su ne ngeen fàttaliku ñu, di ñu sànni ay dog, xaasatan nag laa wax, di ñu sànni ay dog, ndax soxla nañ. Maa ngi jéggalu ci guddal wax gi, di gërëm ñi fi teew ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.